Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Di gani Seydina Muhammad, waaye di gani Seexu Canaba, noo ngi leen dalal fii ci ëttu maam Ahmadou Ndack Seck. Léegi bi ñuy dugg si, nuy xool ki jiite ki chef protocole bi. Man leen sëñ Xalifa de miin na fii, waaye Sonko mii toog moom it miin na fii. Maam, fii seen ëtt la, seen bàyyi ngi leen di dalal, seen sëriñ a ngi leen di dalal, seen xarit a ngi leen di dalal, waaye seen soppee ngi leen di dalal. Macha Allah, sëñ Xalifa, bi nga fi njëkkee ñëw, man fekk ma ne ci keppaaru Baye Abdourahim. Baye Abdourahim ku la teel a sopp la, Baye Abdourahim ku la teel a xemmem la. Ba nga njëkkee ñëw ci moom, maa la recevoir ca salle ba la recevoir, waaye kàddu yu tedd ak kàddu yu cofeel la wax ak yow. Waaye Baye Sëñ Asan miit noonu la mel ci moom. Bëgguñu guddal, dañu bëgg rek njëkkante ak temps bi. Xam ngeen ni tamit dab nañu. Bu ñu leen joxee ngeen présenté délégation bi ak ni mu tënkoo, Baye Seexu Canaba déglu leen. Waaye porte parole ma ñëw, porte parole mu ngi nii toog, Alaaji Ngañ Sarr. Incha Allahu dana teewlu seen i kaddu. Su ngeen paree, dana wax ci làmmañu Baye Seexu Canaba. Baye Seexu Canaba déglu leen. Su paree mu xool leen bëti yërmande, ngeen delloo ko ko, mu ñaanal leen Yàlla. Ousmane Sonko, fii nga ñëw bari nga fi ay soppe. Amadou Seck, mais fii ñi fi njëkk a wane seen cofeel ci yow ci la bokk. Waaye maa ngi ñaan Ousmane, na nga gëstu kan mooy Ousseynou Seck mu sëñ Abdourahim Seck. Ousmane Sonko, na nga gëstul sa bopp kan mooy Ousseynou Seck mu sëñ Abdourahim Seck, ndax cofeel gum am ci yow, ku la sopp la, ku la bëgg la, waaye ku lay jàppale la te bëggu cee feeñ su ko.
Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayyidina wa mawlana wa habibina Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Laqad manna Allahu ala almuminina iz baasa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikma wa in kaanu min qabli la fi dalalin mubin. Mbokki jullit yi, bin sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di tàmbulee nuyoo bi ci suñu xalif général des Tidianes de Thiénaba, muy Serigne Hassan Seck, di jaan Yàlla, yal na ko Yàlla defal tawféex, yal na ko Yàlla defal taysiir. Responsabilité bi nga xam ne Yàlla dénk na ko, yal na ko ci Yàlla may ndam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Biñ ci jógee, ñi ngi nuyu suñu imam ratib, muy Serigne Cheikhou Amadou Seck, di ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla defal tawféex, yal na ko Yàlla defal taysiir. Buñ ci jógee, ñuy nuyu suñu chef de village, muy Serigne Hassan Seck, Alassane Seck, di chef de village de Thiénaba, di ñaan Yàlla moom tamit yal na ko Yàlla defal tawféex, yal na ko Yàlla defal taysiir. Tey nag, macha Allah, dañoo am mbégte di accueillir Yewwi Askan Wi. Ñu ñëw fi ak délégation boo xam ni, macha Allah, délégation bu am solo la, ñëw pour ziar suñu xalif général Serigne Hassan Seck. Ndax suñu xalif général Serigne Hassan Seck, ñoom tey ñoo jiite responsabilité bi nga xam ni mooy taxawal diine ji. Parce que yonta Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moom la Yàlla wax ni ko: "Wama arsalnaaka illa rahmatan lil alamin." Yow dama laa yónni rek nga nekk yërmande ngir xeet wi. Ba pare yonent bi mooy aynu rahmati rabbaniyati, moom mooy incarné la miséricorde divine, muy yërmande Yàlla. Bi mu fi ñëwee, moo jëlee nit ñi ci ak lëndëm, dugal leen ci ak leer. Mission boobu nag, ilaa yow mi din day continuer. Ba tey mu ñëw ci suñu sëriñ, suñu Xasan Seck mi nga xam ni tey moo jiite Thiénaba. Bu ko defee mu continuer di déglu lu baax, di tere lu bon. Bu ko defee tey waa Yewwi Askan Wi ñëw nañ fi, fekk fi Yewwi Askan bi nga xam ne également moo nekk au niveau de la commune de Thiénaba. Ñu def une forte mobilisation, ñëw accompagner leen pour ñu jooxal ziyaara bi. Bu ko defee ñooñu mën nañ cee lim ku ñuy wax Mansour Dieye. Mansour Dieye moom moo représenté PRP, mi ngi bokk ci délégation bi nga xam ni Moom moo accueillir tey Yewwi Askan Wi. Am na ci également ku ñuy wax Samba, Serigne Samba Diagne, moom également moo fi nekkal Taxawu Askan Wi, di fi jouer un rôle déterminant. Am na également ku ñuy wax Ngouda Sawaré. Ngouda Sawaré moom moo fi nekkal PUR. Man mii di wax ak yéen, je suis le coordonnateur de PASTEF au niveau de la commune de Thiénaba. Di leen tatagal. Bu ko defee tey suñu xalif, délégation Yewwi Askan Wi ñëw nañ fi, ñëw di la ziyaara, di la tàllal ay loxo, nga ñaanal leen ci bis yi tedd yi nga xam ne mooy bisu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee lépp lu ñu sumb rek, ñu tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim, eggalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Bu ko defee maa ngi wax également ci Yewwi Askan Wi, Yewwi la ak Wàllu, parce que intercoalition la. Serigne Gora Ndiaye mii toog jàkkaarloog ma, nekk sama jarbaat, moom aussi moo fi représenté Wàllu, représenté leen nag de façon très digne. Bu ko defee rek, comme jamono ji dañoo tënk, ñu gàttal fii kàddu yi, ñu jox kàddu gi Serigne Khalifa Sall mi nga xam ni moo jiite délégation bi, mu présenté kilifa yim àndal. Bu ko defee mu joxal ay kàddu. Asalaam.
Mbooloo mi, suñu wayjur Baye Assane, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu may ñu ñu teewaat fii tey ci sa kanam pour ñëw en tant que doom, en tant que taalibe, en tant que sa njaboot, ñëw ziyaar si la, seet si la, nuyu si la, tatagal la, gërëm la, sant la. Parce que nit ki su sante Yàlla ba pare, ci lay man soog a sant nit, surtout soo amee way jur ak kilifa boo xam ne daf la yéene, daf la yéene, daf la yéene, daf la yéene. Et parce que Serigne Assane, ñun ñëpp xam nañ ñu cofeel bi mu am ci ñun ñëpp, yéene bi mu am ci ñun ñëpp, te da koy doxee di ko waxe. Jamonoy léegi nag, kilifa yu bari dañuy xaw waaf, am na ñoo xam ne dañuy nangu affiché wu, te moom dafa bokk ci ñi nga xam ne li mu la yéene, xalaat ko, dala koy wax. Yàlla na la ko Yàlla fay sekk, Yàlla na la ko Yàlla fay. Ñu di la nuyu bon ci turu yoonu askan Yewwi Askan Wi yëpp. Gis nga ni responsable yëpp ñu ngi fi. Sa càmmoñ na le président Ousmane Sonko moo fa toog. Fii si sa ndeyjoor fële sa càmmoñ, ñemewuma ko tëb parce que mooy sama kilifa, mooy Lingeeru Waalo, muy Adja Aïda Mbodj. Xam nga Aïda Mbodj?
Xam naa ko de.
Mangoog bo mais Aïda Mbodj, li mu nekk ci Yewwi Askan Wi, Yàlla na ko ci Yàlla lafal cat, parce que kiiraay la ci, kiiraay la ci, mais surtout tiitar la ci, te mi ngi matal li mu yéene lépp. Ñaanal ko Yàlla, Yàlla matal ko, te lii mu ciy def mu bañ ko rëccu te fekke lépp. Di nuyu suñ député bi nga xam ni mi ngi nele, muy Maam Sey, di tête de liste député Bambey, moom it moo nekk ci wetu Aïda Mbodj. Fii sama ndeyjoor, c'est madame le ministre Fatou Blondin Diop. Moom bala maa waxati ba Cheikh Dieye di ma corriger, Sénégal bi ñu bëgg, moom mooy jiite jigéen ñi, topp ci wetu Cheikh Dieye mi nga xam ne yaa ma ko gën a xam. Cheikh Tidiane Dieye moom ci kër gi la, ci njaboot gi la, kenn du ko présenté. Ah, Déthié Fall, Déthié, président Déthié, moom wax dëgg Yàlla ci ñi gën a fës ak ñi gën a jàmbaare la bokk. Waaw, ak ki nga xam ni nag moom la ñuy wax moo yor tubaab yu neex yi te rafet, te toogal fi suñu kilifa, di suñu sëriñ, di sëriñ Moustapha Sy, muy Cheikh Ahmed Tidiane Youm. Moom mooy coordonnateur Youm, mooy coordonnateur PUR, nekk ak ñun ci conférence des leaders. Ah, ki ci des dama la ko bëgg a présenté sax, nga ne bu ma ko présenté, muy Ahmed Aïdara, di député maire Guédiawaye, doon jàmbaar fakk tëdd, bokk ci xale yi nga xam ni ñun dañu am yaakaar yu bari ci ñoom, ak ñi nga xam ni ñëpp dañu ànd ak ñun, ñu ngi ci biir di xale, di ay àndandoo.
Di ñu jàppale, di ñu bokkale, parce que ku nekk ci ñun tey dafa bëggoon fekkee jataay bi, parce que jataayu bànneex la, mais jataayu njëriñ la pour ñun, parce que nit ki su seet see waajuram, defe naa ni lépp lu fay njëriñ rek yaa ko cay ëppale, parce que yéen da ngeen ñu yéene, da ngeen ñu bëggal, mais surtout da ngeen ñu yaakaar, mais surtout da ngeen ñu sas, parce que sa kilifa su la xoolee yenn bët yi, di la wax yenn kàddu yi, soo dul def war nga ràññee wala nga xàmmee. Sa kilifa su amee yéene ci yow rek, am na lu mu la teg. Yàlla boo rëccu, Yàlla boo rus li nga yaakaar ci ñun, foog ko ci yéene ñu ko te diñ ci ñaanal. Yàlla na ko Yàlla mottali, mais surtout Yàlla nañu Yàlla may ñu mérité ko, te Yàlla boo ci wuute dara. C'est parce que nag lii solo tànk yi ñetti mbir la rek yu gaaw, parce que waxtu waa ngi dem te diggante timis ak gee dafa gaaw. Bu njëkk bi monk mooy ñu ñëw nuyu suñu waajur ak suñu kilifa, gërëm la, sant la, parce que Seck bi ñu jëmee fa ñu jëmoon, xam nga foofu moom kenn mënul yóoru ci dara. Yéene la, bëgg-bëgg la ak yaakaar, parce que dañ doon wuti, bañ doon wuti, biñ ñëwee wax la suñu soxla, da nga ñu ñaanal, dalal suñu xel. Ah, defe naa li ñu am ci élection yi ñu génn ñaar yëpp, ñëpp teg nañ ci seen bët. Yàlla na la Yàlla fay sa xol, Yàlla na la Yàlla fay sa ñaan, Yàlla na la Yàlla fay sa yéene, parce que Yàlla may nañu loo xam ni ñun ñoo des léegi nag ci taxawu askan wi ci loolu ngeen ñu defal. Ñaareel bi mooy ñu ziar la, ñaanal la, parce que soo amee sa kilifa ak sa wayjur, foo jaaxlee seeti ko, foo soxlaa dem ci moom, loo bëgg a talal sa loxo, da nga koy ñaanal Yàlla mu tal ko, mu mën ko, Yàlla iir ko, aar ko, lafal ko cat, lafal ko ci làmmiñ, may ko taxawaay ak toogaay boo xam ni képp ku soxla soo ñëwee, Yàlla dana mottali yéeneem ci moom. Sëriñ bi, Yàlla na la Yàlla fay sa taxawaay. Moo tax du ñu tàyyee di la ñaanal, parce que loolu mooy li ñu war, parce que ñaanal la mooy ñaanal suñu bopp. Ñetteel bi mooy lii nga xam ni moom lañ dëgmal, muy mawlidu nabi. Je crois que occasion la boo xam ni ku nekk ci ñun da ngay loo santool Yàlla rek da nga koy yokk, parce que ngën ji mbindeef li muy def ci ñun, mais yéen ñi suñu waajur di suñu kilifa, li ngeen ñuy taatagal ak a fàttali ak a junja, je crois que suñ ko toppee, ah, bis bu ñuy jàmmaarloog moom, yaakaar ga ñu am ci moom daañ ko fa fekk. Te ñun ñëpp xam nañ ni yonent bi rataxul la mu ñu dig, li mu ñu xamal ci Alxuraan, incha Allah ku ci góorgóorlu tuuti rek raw. Donc ñu war ko féete, ñaanal ko. Bés la boo xam ne ku nekk da nga ci war seetaat sa bopp, seetaat sa digganteeg sa moroom, seetaat sa digganteeg sa boroom, seetaat sa diggante ak ni ngay dundeeg ni nga nekke. Ñun noonu la ñuy jànge guddib gàmmu, parce que guddib jàngaat la, jàng ci sa bopp, jàng ci ñeneen ñi, jàng ci àdduna, ngir nag nga xam ne fii dara du fi dara, dara wéyu fi, dara yàggu fi. Donc rafetal dong fi war ak def li nga xam ne moo gën. Donc ñëw di la sargal, di la gërëm, di la ñaanal ci loolu moo ngeen dëddu, parce que challenge la, du lu yomb. Nit ñëpp a ñëw ak seen soxla ak seen bëgg-bëgg. Yal na leen Yàlla may lu tax ngeen mën a ku fi jóge rek ñibbee xel mu dal, ni jeek yaakaar gu mat. Yàlla fay leen ko, defal leen ko ñoom. Ñeenteeli solo bi nag mooy sàkku ñaan. Xam nga Yewwi Askan Wi ci seeni mbaax yéen, ci seeni ñaan yéen, doon na loo xam ni am na suscité na yaakaar bu baree bari. Ngeen ñaanal ñu, parce que ñoo leen ko ñaanoon, ñu gën a dëgër, ñu gën a juboo, suñu ànd bi gën a wóor, suñu gànd bi gën a dëgër, suñu ànd bi di jëriñ askan wi. Loolu la ñu yéene, loolu lañ bëgg, loolu la ñu fas ci suñu xol. Ñuy ñaan nag ngeen dimbali ñu ba loolu sax. En tout cas ci ni ñuy doxale nii, dëgg, mbokkoo, xaritoo moo am suñu diggante. Te ku yaakaar ci ñun pour diviser ñu, soo moytuwul ni nga xaar ba toqi. Waaw, mais nag dañuy ñaan ngeen ñaanal ñu ngir loolu sax, parce que yéene la ak bëgg-bëgg.
Melokaan la ak jëfin, mais ñaan lu baax la ci. Te soo tombee, soo toogee ak sa waajur ak sa kilifa, da nga koy tàllal loxo pour li nga bëgg mu saxal la ci. Nga ñaanal ñoo pexe yi. Pexe yi bari nañ, menaces yi bari nañ. Ñuy dalal sa xel, sëriñ bi, sëñ Assane. Ñi nga suñu waajur, ñun ay doomu gor la ñuy di doomu jullit. Xamuñu tiit, xamuñu ragal. Doomu gor moomul ragal, doomu jullit moomul tiit, parce que tiit ak ragal nag yàpp Yàlla la. Parce que kiy dogal te doo ci mën dara, kiy dogal te mënoo fexe ba li mu bëgg du nekk, soo ragalee rek yaa ngi bëgg a mel na ko wax. Mais ànd nañu ànd boo xam ni dañuy ñaan nag suñu gëm-gëmu Yàlla boobu ak liñ leen doyloo yéen, Yàlla na suñu ànd gën a dëgër. Mais lu ñëw ci ñu nit, ngeen ñaanal ñu, ñu mën ko fànq. Menaces yi nag bari na, coow li bari na. Même soo dul déglu rajo, soo dul teetaan télé, wër na mu ni xale yi la wër dégg daañ lay nettal li fi am. Ñun nag duñu ñoo xam ne dañuy yaafus, duñu nangu ñu teg ñu yenn yi te duñu réagir. Damay bañ rek ëllëg su ngeen déggee ni def nañu, ngeen ni xale yi lu tax ñu def ko. Moo tax ñuy ñëw ci yéen ñii suñu kilifa, ñu wax leen ni am na luñ dul nangu, am na loo xam ne ku ñu ko tegit daañu bañ. Mais du ñuy def luy yàq dëkk bi, du ñuy def luy jaxase xel mi, du ñuy def loo xam ne day faagaagal li tax ñu yéen ñëpp ngeen di xeex ak di ñu jàppale. Incha Allah du ñu tooñ, du ñu tooñ, du ñu tooñ. Mais nag fas yéene wu ñu tëdd rek ñu ñuy nappaaje. Ko comme que ci ànd bi nag man maa yor micro bi, maay wax loolu. Waaw, man maay wax loolu. Moo tax dañ leen di dénk yéen suñuy waajur ni pexe yi ñuy jéem pour faagaagal ku mu mënta doon ci ñun du jàll, duñ ko nangu. Du jàll te duñ ko nangu. Donc looloot ñu ciy sàkku ñaan. Daañu def suñu wàllu taalibe, suñuy wàllu njaboot, suñuy wàllu jullit, mais daañu def suñu wàllu citoyen ak responsable. Réew mi daal jàmm lañ fi bëgg. Allahuma amin. Dal lañu bëgg, teey lañu bëgg. Gis nga bi assemblée bi dooreeg léegi coow la fa am. Ñoom nanguwuñu def yoon. Saa yu seen intérêt ñëwee rek ñu, su seen intérêt menacé rek ñu jaxase. Loolu nag bokkul ci gàmmu gi, wante yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam da daan politique, parce que dafa gérer umma wu des milliards de personnes. Mu bàyyil ñu fi ay règles de comportement, parce que alxuraan, que ce soit sunna bi, que ce soit charia bi, que ce soit hadis yeeg lépp li ñu ciy jàngal, lépp nu ñu mën a toppee Yàlla la, nu ñu mën a dunde ci société bi la. En tout cas ñun noonu lañ ko comprendre. Moo tax daañu doon ay taalibe yu dëggu, yu nangu, yu dogu, yu déglu suñuy kilifa, mais daañ leen dénk suñu soxla ak suñu problème. Yàlla na leen Yàlla jàppale nag ba ngeen mën ñu ci taxawal, ngeen taxawal ci askan wi. En tout cas ñu ngi aussi gërëm suñu xale yeeg suñu camarades yi nga xam ne ñoo fi nekk Yewwi Askan Wi. Seedeel nañ leen sànq keroog biñ ñëwee, ñi fi nekkoon a ko jëkk a seede. Ñu am fulla lañu, ñu am jom lañu, ñu am pas-pas lañu. Naam seen doole bariwul, naam seen am-am bariwul, mais seen doole fi ëpp parce que dañu gëm Yàlla, wóolu ko te doyloo ko. Donc tiituñu, ragaluñu, la ñu waroon def, def nañ ko ba Yàlla may leen li ñu leen may. Nous sommes fiers de ce que vous avez fait, nous sommes fiers de ce que vous êtes, nous sommes fiers du compagnonnage que nous avons ensemble. Ka Yàlla na Yàlla gën a dëgëral, Yàlla na Yàlla mottali lépp. Yow nag suñu waajur, Yàlla na la Yàlla fay, Yàlla na la fi Yàlla yàggal, Yàlla na Yàlla suturaal, dëgëral bopp ba yaakaar gi ñu am ci yow, Yàlla na ko Yàlla mottali. Lii ñu dëgmal muy mawlud, Yàlla na demee ca na mu gëne, ca na mu gën a rafete. Tey la ñëpp di tëj seen burdu, Yàlla na leen Yàlla may kàttan ba lépp lu fi nit ak jaam ak taalibe indi, su ngeen ko ko ñaanalee, Yàlla teggil ko ko. Loolu daal moo doon kàddu yi. Ma jéglu ci guddi gi, mais dama bëggoon wax ak xol rek, parce que yow su ñëwee ci yow dañuy nekk à l'aise, parce que kilifa nga goo xam ne doo ñu juger te di nga ñu déglu. Jërëjëf Seck.
Ak président Ousmane Sonko ak ñi mu àndal ñëpp. Waaye sëtam bi ñuy wax Khalifa Ibrahima Ndiaye bu may ba dikka Ndiaye, bi mu yëgee ni yéen a ngi ñëw ba léegi, téléphone am teggukul, mu ngi oote di wax ne samay kilifa ñoo fi ñëw tey, na ngeen leen bàyyi xel te def ci ay taxawaay yu am solo. Mu nga ca France, waaye nee na tey xelam ak xolam yëpp waxtu wi mu ngi ci salle bi ndax seen jëmm yi.
Dama fàtte jaal buñ ma digaloon.
Mu ni fàtte woon na njaal mun ko digaloon.
Xam ngeen ko.
Xam ngeen ko.
Naayim la woon fii.
Naayim la woon fii.
Doon ñu jàppale, doon ñu ñaanal.
Doon ñu jàppale, doon ñu ñaanal.
Te Yàlla moom ko.
Te it Yàlla moom ko.
Yàlla nañ dëddoo jàmm.
Yàlla na nu dëddoo jàmm. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Suuf sedd ci
Yàlla na suuf sedd ci kawam.
Ma mbokki jullit yi.
Bokki jullit yi, Baye Serigne Hassan Seck mu ngi wax ñëpp asalaamaaleykum.
Maa ngi leen di dalal.
Maa ngi leen di dalal.
Xol bu sedd.
Ak xol bu sedd.
Ak yaakaar ju bari.
Ak yaakaar ju bari.
Waaye maa ngi leen di xamal ni.
Waaye maa ngi leen di xamal ni.
Seen jataay bii.
Seen jataay bii.
Dafa rëy ci réew mi.
Daa rëy ci réew mi.
Dafa am solo.
Ne dafa am solo.
Diine ji soxla na ko.
Diine ji soxla na ko.
Aada ji soxla na ko.
Aada soxla na ko.
Waaye maa ngi xamle ni.
Waaye maa ngi xamle ni.
Doomi soxna.
Doomu soxna.
Du oppose nguur.
Du opposé wu nguur.
Te wàññiwu ko dara.
Te wàññiwu ko dara.
Waaye ci biir loolu.
Waaye ci biir loolu.
Na am xam-xam bu toll ni.
Na am xam-xam bu toll ni.
Moo jur ñëpp.
Na xam ni moo jur ñëpp.
Jaboot ñëpp.
Moo jaboote ñëpp.
Waaye ëllëg.
Waaye ëllëg.
Jantub ëllëg.
Jantub ëllëg.
La muy indi.
La muy indi.
Yàlla képp a ko xam.
Yàlla képp moo ko xam.
Jantub ëllëg.
Ne jantub ëllëg.
Na muy dikkee.
Na muy dikkee.
Na muy mel.
Na muy mel.
Yàlla képp a ko xam.
Yàlla képp moo ko xam.
Waaye maa ngi leen di xamal ni.
Maa ngi leen di xamal ni.
Politique.
Politique.
Falul.
Falul.
Politique.
Politique.
Folliwul.
Folliwul.
Soo jàngee tasawuf.
Ne soo jàngee tasawuf.
Nga jàng biddiw.
Nga jàng biddiw.
Di nga gis ni.
Di nga gis ni.
Buur.
Buur.
Ci biirum ndeyam.
Ci biiru ndeyam.
Léegi ci biddiw, biddiw.
Ci biddiw.
Buy juddu.
Buy juddu.
Day indaale biddiw.
Day indaale biddiw ba mu war a faloo.
Soo ko jàppee.
Ne soo ko jàppee.
Sàjj ko ci gënn.
Sàjj ko ci gënn.
Ba mu mokk itam.
Ba mu mokk itam.
Day falu doon buur.
Day falu doon buur.
Kon jarul.
Ne kon jarul.
Ñàkk rafetal saw doxin.
Ñàkk rafetal saw doxin.
Buur.
Ne buur.
Mënuma ca dara.
Mënuma ca dara.
Nit ñi mënuñ ci dara.
Nit ñi mënuñ ca dara.
Buur bu ganee àdduna.
Buur su ganee àddina.
Ci biirum ndeyam.
Ci biiru ndeyam.
Biddiw bi.
Biddiw bi.
Da koy gane waale àdduna.
Daf koy ganewaale àddina.
Soo ko dee soq.
Soo ko dee soq.
Mbaa nga di ko wal.
Mbaa nga koy wal.
Du mokk mukk.
Du mokk mukk.
Nguur dana egsi.
Nguur dana agsi.
Mu yor gog ba.
Mu yor gog ba.
Kon.
Ne kon.
Jërul dox doxin wu wex.
Jërul dox doxin wu wex.
Baye boo doxin.
Baye boo doxin wi.
Sa nguur.
Sa nguur.
Fexeel ba.
Fexeel ba.
Buy ñëw.
Buy ñëw.
Doo ca am tuuma.
Bu ca am tuuma.
Waaye kenn ci àddina.
Waaye kenn ci àddina.
Mënta fexe.
Mënta fexe.
Ba buur.
Ba buur.
Juddu waale biddiw nguur.
Judduwaale biddiwu nguur.
Nga di ko gàllankoor.
Nga di ko gàllankoor.
Sama responsable bi.
Ne sama responsable bee.
Ma jaxeer.
Ma jaxeer.
Daa ko wax ci takkusaan ni ko.
Dama ko wax ci tàkkusaan ni ko.
Dañ ko wax ba pare.
Dañ ko wax ba pare.
Sëñ Cheikh Tidiane soog a dugg.
Serigne Cheikh Ahmad Tidiane doog a dugg si.
Su ma Yàlla mayoon maqaama.
Su ma Yàlla mayoon maqaama.
Mbaa lijaaba.
Mbaa lijaaba.
Sañ-sañ ci sama borom.
Sañ-sañ ci sama borom.
Ma ñaan ko Yàlla mu may ma ko.
Ma ñaan ko Yàlla mu may ma ko.
Ma mën a rassembler njaboot gépp.
Ma mën a rassembler njaboot gépp.
Ñu juboo.
Ñu juboo.
Ànd defar réew mi.
Ànd defar réew mi.
Billaahi dinaa ko ñaan.
Billaahi dinaa ko ñaan Yàlla.
Kuréel yëpp a yem.
Ne kuréel yëpp a raw yem.
Kuréel goo ci dem.
Kuréel goo ci dem.
Da nga fekk.
Da nga fekk.
Doom joo xam ni.
Doom joo xam ni.
Maa ko jur.
Maa ko jur.
Ci diine.
Ci diine.
Ca kuréel
Ca kuréel googee.
Waliyu.
Ne wàlliyu.
Day am doomi diine.
Day am doomi diine.
Ak doomi geño.
Ak doomi geño.
Doom joo xam ni.
Doom joo xam ni.
Du bokk ca sant wa.
Du bokk sax ca sant wa.
Te diine ji jural la ko.
Te diine ji jural la ko.
Ak doom joo xam ni.
Ak doom joo xam ni.
Yaa ko jur.
Yaa ko jur.
Yaa ko yor.
Yaa ko yor.
Yaa ko ber.
Yaa ko ber.
Doom joojee.
Ne doom joojee.
Bokk ci sant wi.
Bokk ci sant wi.
Wala ñaari doom yooyu.
Wala ñaari doom yooyu.
Ñu bokk yemb ci kër gi.
Nu bokk yemb ci kër gi.
Di tërbiyewu.
Di tarbiyewu.
Doom ji nga xam ne diine la ko jural.
Doom ji la diina jural.
Jëkk a jur, jëkk a am ngërëm.
Jëkk am ngërëm.
Jëkk a yeewi ko.
Jëkk a yeewi ko.
Yàlla la kenn xamul nu mu mel.
Yàlla la kenn xamul nu mel.
Ngeen góorgóorlu.
Ne maa ngi leen di dénk ngeen góorgóorlu.
Seenu doxin.
Seenu doxin.
Na rafet.
Ne na rafet.
Yàlla.
Yàlla.
Noppi na.
Noppi na.
Ci ka nga xam ne.
Ci ki nga xam ni.
Mooy doon buurub réew.
Daa war a nekk buuru réew mi.
Yàlla képp.
Yàlla rek ko xam.
Ca biirum ndeyam.
Ca biiru ndeyam.
La doon buur.
La nekk buur.
Juddu.
Juddu.
Génnaale biddiw.
Génn waale biddiw ba.
Kenn mënu ci dara.
Kenn mënu koo gàllankoor.
Xalifa.
Ah, président Khalifa Sall, maa ngi lay naw.
Maa mus a dégg.
Ne mësuma dégg.
Kaddu.
Kaddu.
Boo wax.
Goo wax.
Antenne bi joxe ko.
Antenne bi joxe ko.
Kaddu ko ñaaw.
Ne kaddu ga ñaaw.
Musuma dégg.
Ne mësuma dégg.
Nga seq ab jéego.
Nga seq jéego.
Jéego boobee.
Jéego boobee.
Ab jam-jam juddoo
Ab jam-jam juddoo ca.
Ci jikko.
Ne ci jikko.
Ak ci jikko.
Ci jikko.
Ak jëf ju rafet.
Ak jëf ju rafet.
Ci lay atte nit.
Ci laay attee nit.
Du ma atte kenn ci politique.
Du ma atte kenn ci politique.
Politique.
Ndax politique.
Ak kàkkatar.
Ak kàkkatar.
Ñoo yem képp.
Ñoo yem képp.
Nu ko neex mel.
Nu ko neex mel.
Moo tax man du ma atte nit.
Moo tax du ma atte nit.
Ci lul jikko.
Ci lu dul jikko.
Ak jëf ju rafet.
Ak jëf ju rafet.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Ne maa ngi nuyuwaat ñëpp.
Maa ngi siyaar ñëpp.
Maa ngi ziyaare ñëpp.
Yal na leen Yàlla dimbali.
Yàlla na Yàlla dimbali leen.
Yéen de yéenay doomi réew mi.
Yéen ñi toog, nee na yéen doomu réew mi.
Yéen a ngi de.
Yéen a ngi.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Wa rahmatullahi.
Wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Kontaan naa ci.
Jotaay bi kontaan naa ci lool.
Sama xol sedd na ci guy.
Sama xol sedd na guy.
Waaw, ndax bu la neexoon.
Ne président Khalifa, su la neexoon.
Nga yebal monsieur Ousmane
Ne nga yebal président Ousmane Sonko.
Kenn képp ñëw.
Kenn rek ñëw.
Bu la neexoon.
Su la neexoon.
Ñii nga xam ne ñoom nga yor ci Canaba.
Ñii nga am ci Canaba.
Nga seddu nga fi kat.
Ne seddu nga Canaba de.
Nga yebal leen.
Nga yebal leen.
Nii la Khalifa Sall nee na.
Bu ñëwee ne Khalifa Sall nee na.
Wala ñu ne.
Wala ñu ni.
Monsieur Ousmane Sonko.
Monsieur Ousmane Sonko nee na.
Day doy.
Waaye dama koy doyloo.
Waaye nag nii.
Waaye nii ngeen def.
Dafa rafet lool.
Daa rafet lool.
Sama xol sedd na.
Sama xol sedd na.
Jasaakumullahu.
Jazakumullahu.
Ana xayra jasa.
Ana xayra jazaayi. Tàllal leen loxo yi te wax amin.
Bi sharihi karamillahi bi iqaasati juudullahi daxaltu fi kanafillahi wa tamassuki bi kitaabillahi wastajartu bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi dawaami mulkillahi bi La ilaha illallah.
Amin. Amin, amin. Amin.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.